Révolution, ñu ne la Ali Khamenei, 4 fan, 4 fan lañ ci teg, Ali Khamenei génne àddina. Kañ ne moo ko doon ba tey ji gisagoo ko bët. Fii ne àddina bi, Ousmane Sonko moo fi gardien de la révolution. Waaw, Diomaye nag yooyu moom bu ko munta comprendre, mérito wul di ñu jiite. Bu munta comprendre ne Sonko mooy gardien de la révolution, wëratut a taxaw ci kanamu ay waa Pastef wala ay Sénégalais naan may seen président. Su fekkee mënta comprendre ne Sonko messie politique la, ah, Ballon d'or kenn daa ñëw rek sa premier match ñu jox la ko. Ah, yow seetaan nga football nga, ñaata match ngay def ak nan ngay def ba xëy ñu ne la kay Ballon d'or nga? Mais moom daa bëgg ne Sonko ba ñuy tàmbali mbir mi neewoon neewu doon Messi la. Waaw, booba kay da doon football di ñëw, waaye booy dóor di dugal, di dugal, di dugal, di dugal, di duut, di dugal ba mu yàgg, affaire bi di dem ba mu yàgg, ñu ne yaa fi man, mais après yaay Ballon d'or. Sonko nag ba mu fam tàmbalee du woon Messi politique, wax na dëgg, waaye lim nu wan ci diggante bi, duut yeeg dribble yi mu fi def, wax dëgg Yàlla, moo tax Ballon d'or politique. Dama ne damay wax ne prix Nobel de la paix am na ci àddina, prix Nobel de économie am na, mais gis nga prix Nobel de la politique, su fekkoon am na ci àddina bii boo xam ne dañ koy takkal, bu ko Sonko takkul kenn du ko takk. Génie politique pire mooy Ousmane Sonko. Bokk na ci rek bi mbir mi demee ba jaxasoo, fa mu tëdd ca kaso ba la tëdd, teg régal yépp, fal Jomaay. Mais léegi laa koy wax sama xarit bi, mais demal diglu ba muy fal Jomaay, te pourtant loolu dama cee bàyyi woon xel. Xam nga Sénégal.
Foofu damay bañ ñu dugg ci beneen thématique boo
Waaw, mais damay ñëw rek foofu ma jeexal ko bala maa rëcc, parce que Sénégal journaliste yépp ci Sonko la ñuy xëy di ci wàcc. Sonko nee na, Sonko lii, Sonko laa, Sonko lee, Sonko, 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 la ko waa ji waxee. Loolu la ñuy yendoo li ko fanaanoo, mais kenn du ci toog wéet rek ne négal ma dégluwaat discours Sonko, xaaral ma xool lu tax Cheikh Bara ne ñàpp Sonko rek, loo wax mu ne Sonko, xaaral ma xool. Non, ñoom actualité bi rek la ñuy dagg seeni vidéo rek ñëw toog, mais duñ ko déglu. Ngeen Sonko keroog bi muy fal Jomaay, dane nañ ko fal. Billaay, da ngay xam ne lii xew sax xam na ko. Dane nañ ko fal mu doon président de la République. Li ci des, ñun xam nañ nan la ñuy toje suñu bopp janax. Demal déglu ji vidéo bi. Toujours ma moom laa koy wax soo ma ne ko Sénégalais yi dañoo fàtte ne Sonko neewoon na bu falee Jomaay ba pare, moom xam na nu muy toje bopp janax bi. Bopp janax boobu mu waxoon, xam na ni mu koy toje. Looloo tax bi affaire bi ñëwee ci Assemblée nationale, mu ne ko ciix, xool homme confiance yi mu am yépp, dugal leen ci benn liste, teg leen, toog di ko xool. Toj bopp janax boobu mooy ngóor si, naa ko bañ a wooyee ngóor si sax, donte séeréer mënut a bañ ngóor si, ndax ngóor si, bu ñu nee ngóor si mooy ku amagut 60 at, bu ñu nee góor gi mooy ku jëm ca magal. Waaye moom fii dañuy bañ doo nee président moom loo wax, boo nee Dakar gi sax maa ngi koy siicu, ñu ne lu tax nga wax, loo wax ñu ne président la, lu tax boo ko koy wax léeg-léeg, te loolu dara. Maanaam ki nu fal, nga xam ne sunu waa ji, maanaam bi mu ñëwee ba falu, nga gis bi mu dawalee ak sérieux, nga xam ne dafa sérieux daal di liggéey ànd ak Sonko. Da ngay gis ne ay faayam sax doo ko gis, parce que Sonko moo ay ci nëbbi faay. Sonko boo àndee ak moom ci mat gi mat, day nëbbaale say problème, say ayib. Li mat day feeñal li matut, waaye da koy nëbb. Gis nga boobu ni ñuy àndee, mais gis nga bi Jomaay demee ba xalaat ne day politique, maanaam bunt bu mu aw sax amu ko. Bunt bu mu aw da ngay gis mu fëgg ci, nu mu tuddati, fëgg ci coordonnateur yi, baaxut. Mu daw fëgg ca député ya, baaxut. Mu daw fëgg ca maire ya, baaxut. Mu daw fëgg ca GPS ba, du dox. Mu woo cadre yi, doxut. Mu naan parti bi léegi mu yàqu. Parti boo xam ne président de la République yor tous les moyens, yor caisse noire, moo bëgg a yàq parti bi, dóor ci martu ba sonn, parti bi ne dégg di ko xool, mu naan parti baa ngi bëgg a yàqu. Parti bee ko dëgër ay bu bon, ay bu mënoon a yàqu. Heure bii da ngay gis waa Pastef toog fii di dal ci kaw Ousmane Sonko, topp ko moom. Loolu la ñu gént. Mais Sonko ni mu tëggee yëf yi ak ni mu ko yeewee, sëñ bi, loolu génie politique la.
Moo tax Sonko, bu muñ ko mënoon wax messi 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 politique sax, loolu lañ ko waroon a wax. Ñun ñëpp élément gardien de la révolution lañ. Sénégal nag jamono dañ dul xalaat. Gis nga, politique jamono moo koy àtte. Maanaam politique du nit ko am jikko, nitu jamono la. Guddi yin toll nii fii léegi élection maire yi jàllul, parti bu la gën a dox moo la gën a lëj. Loolu maa la ko wax fii. Galgalanteeg rofanteeg korpañ ak jekkal sikkim, jënd costume sol, naan maa jëkk, maa jëkk ci parti beeg, maanaam diw doxut ak lii lépp, ak commencé naan diw pro Diomaye la, te fekk du pro Diomaye de. Da ngaa xam ne bu poussé nga toog. Looloo bari léegi nii. Moo tax jamono mooy àtte. Mais gis nga, Pastef moom dama lay wax lu wóor. Diomaye yor caisse noire, yor lépp, mais xaw ma sagaru nit de boo xam ne xam nga ne boo ñëwee ci Pastef doo fi tekki dara. Mais nit homme ñi am nit honneur ñëpp li ci sunu kanam rawuti bët. Te Diomaye mii ma gis, foo yaakaar ne duñ fa yegg, danañ fa yegg ci politique bi, parce que moom nit la koo xam ne waxoon naa ko ci sama première vidéo le 13 avril, nañ ko seet na 13 novembre, nee woon naa ko boo xasee ba mat day dagg. Gis nga, ŋànk na coalition bi, mbooleem instance parti bi ñëpp nee nañ ko bàyyil coalition bi, mu ne déedéet. Xarit, mbokk, ñëpp bàyyil coalition bi, du ko bàyyi parce que xas na ko ba ŋànk sa yee. Gis nga nii yoon wii mu jël ba naan waaw, bu ma neexee dàq premier ministre, bu ma neexee xalaat ci bi mu ko waxee rek la ko nar a def. Dinañ ci dem, dinañ ca yegg. Li ma lay wax di nga ko gis. Parti bu mel ne Pastef amul. Ñii ay poste lañ bëgg, d'accord, waaye xam nañ ni ku bëgg poste boo ko wutee ci Diomaye yàqu nga, parce que Diomaye bu la neexee bu Sonko demee, gars yi mën nañoo sàcc, amul problème. Sonko moom li ko gars yi meree mooy dañ leen a bàyyiwut ñu def dara. Yoole man la ko yëngu sàcc fa yombut. Mais bul fàtte ne Sonko bu génnee ci primature, xaw ma kañ lay doon, Assemblée nationale la jëm. Assemblée nationale nag moo am dooley fekk ab ministre ne ko ciix mu nekk ci fonction laa la wax de, mu woolu ko mu ñëw, mu yóbbu ko ci kaso bi parce que da ngaa sàcc. Kon bul yaakaar ne Jomaay moom ànd ak moom, man maa la ko wax fii, mënoo yaag boo fa amee poste, mënoo wax a wax a wax ba poste bi romb 2029. Délai de expiré la am, 2029 la poste bi expiré. Te fii 2029 it poste bu soof nga yor, bu naqari, boo xam ne foo doo maanaam daanaka da ngay génn sa néeg di dugg sa oto di dugg sa bureau, doo yaatu fenn, parce que ku wor ay nit nga dem ànd ak moom, workat nga. Loolu la Sénégalais yi di considérer. Te man maa la wax fii, 99% ci Sénégalais yi, même doomu aadama bii wor sax bëggul kuy wor. Bu xamee ni diw day wor, boo ko ne àndal ak kii sama moroomam workat la, mu ne mukk du ma ànd ak moom. Kuy wor sax du ànd ak kuy wor, waxuma laa nag nit koo xam ne xamooy wor. Gis nga Jomaay ànd ak moom, ñi bëgg poste sax Sonko la ni dem àndali. Ñi gëm dëgg, gëm ne réew mi day baax, ci Sonko lañ ko yaakaar. Politiciens yi nga xam ne dañoo bëgg moom maanaam di def calcul politique, mën a def ay alliance, am seen jàmm, yor seenu maire yi di doxal muy dem, ci Sonko lañ ko yaakaar. Voilà, parce que nag bu fekkee waxante nañ dëgg bi buri, président de la République bu ma saan doxal 2 at, dañ daan wax naan day wuti mbooloo, maa ngi wàññi ko. Du loo nga daan dégg. Waaye président bu dawal 2 at ñi doog naan day wut mbooloo, xam nga yaa problème. Yow nag heure bi daa waroon na fekk ñu naan ah, nit ñaa ngi bàyyi de, kii kay moom gët délai de grâce ba jeex na, nit ñaa ngi bàyyi. Waaye yow nga bàyyi def 2 ans sa mandat xaaj ci digg bi ngay doog a wuti nit, te yow koo wuti mu daw. Miti subaam bi milliards yu dul jeex, wóor na ma ne def nañ ko ci lu ne, fu ne dugg nañ fa di wër ci mbedd yi, yori rajo mel ne ku yéene ko dee, diw day jaar fee ñëw leen, diw day jaar faa ñëw leen. Ah, te li gën a garaaw buri man Diomaye yëpp nanu barke Yàlla. Sonko dem meeting, dem stade Caroline Faye ne suspendre naa sama tuule activité politique parce que fii réew mi toll ak guerre bi mënatuma ko booleeg di voyage di beneen di politique yi. Kon annulé naa lépp, damay toog ci réew mi liggéey. Sànni politique bi Diomaye for ko Xanaa du dem sax moom stade Demba Diop wala feneen, waaye fa Sonko taxawoon nem nan dakkal politique bi te dem liggéey, foofa lay dem taxawaat moom fas yéene politique. Te suba politique lay def de discours am. Waa Pastef nag laay waxal, bu leen tàbbi ci benn pièce sawaay. Suba dana attaqué Sonko, man maa leen ko wax, da koy attaqué, attaqué Pastef, bëgg ay riposte. Benn mooy Diomaye dafa tegoon ñetti mbir yépp échec. Benn bu njëkk bi mooy nax na Sonko ba jël nguur gi, dama koy nax ba mu jox ma assemblée. Boobu dafa échec, problème la ko def, moo tax mi ngi nii L29 bi mi ngi nii di ci di yéeg ko wàcc, te teewul mënu koo tee dugg. Kon foofu dafa échec. Deuxième échec bi mooy su ma xoqatalee Sonko tuuti, dafa rëy, dafa am orgueil, am na nu may doxaleeg moom, ànd ak ay sàcc lëngoog ñoom, ñi ñooy sama xarit, damay bàyyi. Mu ne nii bu ma ko defee mu démissionné, su ko defee coow li topp ko, xol bee tàng, mënut a ànd ak kenn ku mu topp bàyyi la, mi ngi nii jox ñu waaji ba noppi bàyyi nu fi. Maanaam loolu la ko doon tegal. Sonko ñëw jéggi loolu, comprendre nga? Léegi mu bëgg koo ñëwaat dóor ko ci kaw ay crise institutionnelle, comprendre nga? Sonko nand ko, lim bëgg ci assemblée bi li ci ëpp ma ngi koy am. Loi yi ñuy wax nii ni ko yoon waxee rek lañ koy defee, amul benn fépp guñ am guñ amal ci kanamam. Léegi nag sa waay nag fi mu ne nii xamatut fu mu jëm, parce que Diomaye dafa yaakaar ne xam na Sonko, te Sonko neexut a xam. Man soo Diomaye jàpp naa maa ko gën a xam Sonko, donte moo ma njëkk ci Sonko, moo ma ëpp lu muy nekk ak moom. Mais man Sonko ñaar dafa am sama diggante ak moom, mooy dama ko gëm-gëm gu chien. Billaahi gëm naa ko, lu mu wax gëm naa ko. Man su ma tëddoon ba guddi fourne buy boy mu ne ma dugalal sa loxo doo lakk, ma gëm ko dugal. Foofu laa toll ci moom. Donc nit ki bu fekkee da nga dem ba gëm ko, dafa am, gis nga Yàlla dafa am de, ruux dafa am, ay ondu dafa am, dafay dem ba da ngeen di bokk. Man damay xalaat dara, man képp toog ci sama duus di sangu, wala ma toog di wir di xalaat dara ci menn mbir, bu ma xëyee même ni ma ko xalaate woon laay gis ne Sonko mi ngi koy wax, te gisuma ko, gisuma, dégguma ko, dégguma. Loolu dafa am télépathie lañ koy wax xaw ma, dafa am benn communication yoo xam ne ruu yi dañ koy communiquer. Loolu dafa nekk. Man moo tax maa ko gën a xam Sonko. Deuxièmement mooy Sonko lu mu wax rek man déglu naa ko, mën naa la wax ne fii la ko waxee, nii la ko waxee, soo ci juumee ma ne la juum nga ci, nii la demee. Xam naa ne Diomaye deful loolu. Gis nga Sonko li tax mu naqaree xeexal, xam nga lan la? Mooy Sonko day adapté wu. Ku ko dàq adapté wu ci situation gisuma ko. Gis nga ab inspecteur impôt la woon boo xam ne noonu la mel, compliqué, ku ko ger mu lànk, dossier bu ñëwee da koy rëjjanti mu jeex, bu xiifee dem jënd caafam lekk, bu amul caaf ku woor, xam nga metti, genre nit kooku la woon. Mu jékki-jékki ñi jëlee ko ci loolu ne ko ñëwal nga politique, ci lum ta lu mu yëgul sax préparé wu ko, ñu jékki-jékki ne ko ñëwal nga politique. Gis nga bi mu duggee ci politique dafa mel ne maanaam fac Sciences Po la génne. Ñii di politique ñépp ku ci nekk maanaam yow xam nga ne Ousmane Sonko mën na laa jàngal politique, mais doo xam fan la ko jànge. Man Sonko lim ma nuru sax mooy nit la woon koo xam ne avant muy def politique mën naa am sax daawul seetaan débat politique. Loolu la ma nuru, koo xam ne maanaam musul ne respecté sax, nawlawul sax politicien ba koy déglu. Pourtant dafa ñëw ci politique bi adapté wu, adapté boo xam ne mënoo comprendre kii fan la jànge politique ak li muy def fan la ko jëlee, dafa adapté wu. Gis nga bi nu faloo ci nguur gi nii, mu gëm ne projet bi mooy dox, mu ànd ak Jomaay ñu doxal projet bi, doxal projet bi, mu jékki-jékki yërndu xool xam ne Jomaay moom bool bi mu tiimoon mu def projet bi sensé na ko, leneen la ca def. Ah bi Sonko xamee ne kon pexey dox fii, ne Sonko pexe la ànd ak Jomaay, te Jomaay xamul woon Sonko mu yori pexe. Comme li ma la wax, li mu xamoon mooy Sonko moo xam ne alxatari la lay tegal, soo naan la dàqal Abdourahmane lànk nga day bàyyi. Jomaay loolu la xamoon ci Sonko, mais yëgul ne Sonko nit kuy adapté wu la. Fi mu ne nii Jomaay une deux une deux gii Sonko ci pexe la nekk ak moom, te dina pexe di ko pexe ba ne ko nërmal, tax nit du dee, pënë du tàkk, deret du tuuru, dara du xew.
Jomaay loolu la xamul, dafa xamut Sonko te xamul ne xamu ko, parce que Sonko bu situation ñëwee, su xawee yàgg tuuti da ci adapté wu. Man jàpp naa ne sax adapté wu boobu moo tax mu mën a def grève de la faim pendant 34 jours te deewul, parce que dafa nekk nit kuy adapté wu ci situation. Xaw ma nag loolu lan la si moom, mais noonu la ko Yàlla binde. D'après bu ma xoolee fi muy jaar fi mu ne nii may wax ak yow, maanaam Sonko li muy def mooy nii rek: bu Jomaay tegee mel ni pexe, mu dëppër ñi ko, tegalaat ko meneen pexe, karaat ko fee, mu tegaat fee, mu dëppër ñi ko, tegaat ko fee. Parce que Jomaay boo ko dégloo, wax naa ko démb, Sonko dafa yàkkamti Jomaay dàqu, parce que soxla na boppam ci politique. Boo xoolee dimanche yi mu am sax, mi ngi koy sàcc fu ne mu dugg fa di dem di politique yi, parce que soxla na boppam, soxlawaat na parteem, bëgg na reculer, dajalewaat njaboot gi, dem ba pare amaat liberté ton. Parce que Sonko ba fii may wax ak yow, wax ma benn araf bu ma Sonko ma sa wax ci digganteem ak Jomaay. Les sens sont clairs, maanaam du wax dara lu leer, parce que mësu ko wax benn araf, mais lijjanti na di ko mboccarte, di ko mboccarte, mooy pexe yi ma la wax ba feeñal ko ba sa waay moom njëkk ci pénc mi ne maa ngi nii. Sonko fi mu taxaw jógewu fi. Comprendre nga? Léegi Sonko soxla na boppam, yàkkamti na Jomaay defal ko décret na ko demal. Su boobaa nag la koy def kilifa. Billaahi, Macky Sall ba mu defee décret dàq Sonko, ci la ko fal, ci la ko def li muy def. Sonko lii mu doon, wallahi bu doon man lu yàqin laa lay wax nag biri, su doon Yàlla maanaam 100 la jox, maanaam bu doon Sonko 100 la, nii may wax ak yow, Sonko 40 la jotagul. Bis bu ko Jomaay dàqee ba mu reculer dem yoonam, bàyyee ko nguur gi, wallahi laasim ci lay Sonko doog a nekk Sonko 100%. Mais ci dàq ko nag la nekk, ci dàq ko, dàq ko, maanaam defal ko décret ne ko demal. Jomaay xam na ne Sonko dafa yàkkamti ku ko dàq. Ñun ñii ànd ak Sonko yàkkamti na nu dàq ko de. Boo laajoon ñoom mimi aka noo yàkkamti Jomaay dàq Sonko, boo laajoon Jomaay aka yàkkamti dàq Sonko, mais ñemewu ko, parce que 80 70% sénégalais yi ñu ngi ne tekk di xaar Sonko. Bu bëggee majorité assemblée ñu jox ko ko, bu bëggee palais bi ñu jox ko ko, bu wootee ñu wuy ju ko. La wit wane na loolu. Donc Jomaay boo dégloo keroog bi mu ne su ma doyatul ma dàq ko, mais ci biir wax ji dégg nga ko, day mel ne Sonko la bëgg mu dàq boppam, naan ko nu waxtaan. Ah, loo ciy dugalee waxtaan? Yow lay neex kay, amatoo moom confiance, maa ngi lay dàq, bul waxtaan, dàq ko. Mais noonu naan ñu waxtaan, déggoo ci mu dem. Ah waaye ndaw Sonko, bul mës a nangu ci àddina, xaw ma foo nekk di ma seetaan, danañ ko dagg yónnee la. Bul mës a nangu ci àddina Jomaay wéet ak yow naan la génnal wax maa doyal, maa ngi dem, dàq naa sama bopp. Bu ko def. Su fekkente ne moom nee na li ko neex lay def, moom décret am, saa bu la bëggee dàq, dàq na la dàq, na bind décret taxaw ne Ousmane Sonko dàq naa ko. Su boobaa sénégalais yi danañ xam ne ban tànk lañ war a fecce. Yaa ngi dégg? Parce que ni may joxe misaal mi toujours buri, yow da ngaa yor sa Wave, ma bëgg laa dugalal 500 000, nga plafonné, nga ne Pape Samba am nga sa Wave, ñu ne waaw, plafonné woo, ñu ne déet, mu ne dugal ci, ma dugal Wave bi ci Pape Samba, nga ne ko Pape Samba jëlal 200 000 yi, non jëlal 300 000 yi, may naa la ko, waaye 200 000 yi ci des nag andi ñu bokkaat ko. Nga naan non, ba ma amul ci yow confiance, mën naa la ko bañ a jox parce que Wave bi ci sama téléphone la nekk. Lii mooy nguurug Jomaay gi, nguur goo xam ne bu Sonko amoon carte d'identité doo ci jot. Ñu ne Sonko an sa carte d'identité, ñu Sénégalais yi ne Sonko indi sa carte d'identité ñu jox la nguur gi, mu ne ah man yoruma carte d'identité, amuma carte d'identité. Ñu ne kon nu ñuy def? Ñu ne mu ne Jomaay aal ma sa carte d'identité ñu defal ma ci nguur gi, ñu jox la ko, mu nangu nga ëppale ko ci la ca des, mu ne la kaañ bokk ko, nga naan bu ma amut confiance duñ ko bokk, jëlal, waaye danga noo wor. Xam nga Pastef moom bu Diomaye Faye taxawee ne moo ko defar ci ay loxoom, loolu wax dëgg Yàlla wax na loo xam ne kenn du ko ko nangul. Te boo gisee réaction Cheikh Thioro Mbacké, gis réaction Abass Fall, gis réaction Amadou Ba sax, gis réaction ñeneen ak ñeneen ci Pastef, may mun a jéey, di nga xam ne Jomaay li mu bëgg a def mooy la ma ko waxoon, daa jël ab cëram ba mu jeex, doyalut, mooy xool Abass Fall, yow ban cër nga am ci Pastef, nangu naa ko.
Ana Jamil Saale, kaay ma xool loo yaa loo am ci Pastef, jël naa ko. Maanaam cëri nit ñi lay wër di ko nangu. Mooy nit ñi xeex ak nekk ci Pastef doxal liñ jàpp muy seen honneur ci Pastef, maanaam Diomaye ngay fexe nu mu ko nangoo, te moom yor nag président am de, te kenn xëccoowu ko moom, waaye fii ne cëri nit ñi sax maanaam nangu leen koo bàyyee. Loolu mooy problème bi. Gis nga Pastef, man Diomaye maa ngi ko bàyyi ci bi ma déggee ñu ne daf ne ceci le produit le plus complet dans notre conquête politique de Pastef. Maanaam maay école Pastef, maay élève ba ca génne benn élève la Pastef, école Pastef benn élève fa baax génne fa, mooy man maa ci gën. Te nawleem la jàkkaarloo la, ay nawleem ñoom Abass Fall mii, ñoom Ndiagne Demba Touré, ñoom Mayaabe Mbay, ñooñu la jàkkaarloo ni leen maa leen gën. Wallahi keroog mooy ba may def sama poste yee ci guddi ga, loola lañ ma wax. Man ma ne Diomaye moom génn naa ci moom. Nit moom bu fekkee sañ ngaa dajale say nawle yoo àndal ñu daj ci yow lu ne ba dugal la ci palais bi, nga dalal leen, amoo benn humilité, amul humble booy def, maanaam wàccee sa bopp. Sëñ Tuubaa da daan wàccee boppam ci kanamu nit ñi. Yonent bi salaay salaam da doon wàccee boppam ci kanamu nit ñi, di toog di wax nit ñi sax yéen a ma gën. Fan yi maa ngi koy jox exemple ci maam Thierno Ibra Faty. Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi dajewaat ak maam Thierno, Thierno ñëw joxaat ko njaboot gi, toog ak moom. Xam nga lu mu ko wax? Ma ndax Thierno, bu ma demoon, yow bu fekkoon yaa dem bàyyee ma njaboot gi, est-ce que lii nga ci def mën naa ko? Xam nga loolu mooy honoré doomu aadama. Maanaam ne ko ndax bu fekkoon maa dem man, yow Thierno yaa demoon bàyyee ma sax njaboot ak sama njaboot nii, est-ce que taxawaay bii nga ci def ndax man est-ce que mën naa ko? Loolu mooy gis nga baat boobu, waaw góor rek suur nas gor. Waaye dajale say nawle, billaahi loolu la leen wax, dajale say nawle ban toog nga ne leen maa leen gën fuuf, maa leen gën la leen wax. Dajale député yi, bi mu waxee ak ñoom bay tëj ne leen ceci le produit le plus complet de la Pastef, xom Pastef, Pastef ba mu daj maa fa gën, man Bassirou Diomaye Faye. Man loolu la Diomaye wax. Ma ne man Diomaye moom bu doon damaa yorum numéro dama koy supprimer, bu doon dañoo séq dara banaa ko. Man as gor, as gor laa ci xam. Ku mën a jàkkaarloog say nawle ne leen maa leen gën, kooku bàyyi naa la. Te billaahi loolu la leen wax, maa leen gën, Pastef ba mu daj maa fa gën. Acum boo leen gënoon boo ko wax, boo leen gënoon doo ko wax. Boo gënoon nit ñi doo jàkkaarloog nit ñi naa leen maa leen gën. Loolu la tàmbalee. Man baat boobu nag laa ko bàyyee, man du ma ko nëbb. Lu ko jiitu lépp li mu doon def lépp xam naa ko, mais dama doon maslaa ak moom, dama doon maslaa toog ci télé yi di bañ a wax lu leer, parce que xam nga rek da ngay xam ne politique dafa glissant, mënoo bokk ci parti président, xam nga lu bari. Mais ku mën a jàkkaarloog doomi aadama yi dajal leen bañ ñëw ci palais bi, nga toog sa palais, say garde wër la, nga ne leen hey, bañ xool la nga ne maa leen gën. Pastef ba mu daj man mii maa fa gën. Te billaay moo ko wax, laajal waa bureau politique, koo fi dalalaat laaj ko. Waaye mas ngaa gis nit ku jàkkaarloo ki nit naan maa leen gën? Diomaye ba mu yeggee foofu laa leen bu leen sonnati. Boo gisee man ma njëkk a dóori kurpañ, loolu la. Ma leen kii li kii wax lii, ara ayta inal insaana la yatqa an ra'ahu istaxna. Nit dafay yegg ci daraja joo xam ne maanaam da ngay bew. Ku wax nit ñi ne leen maa leen gën, kooku bàyyi leen ko, bàyyi leen ko Yàlla ta dem. Mais Diomaye bu waxee ne moom moo defar Pastef ci ay loxoom, ñu ne ko lan nga defar, mu ne maa monté Mujib. D'accord, mais Mujib kan moo leen woo bañ ñëw gëm la? Ousmane Sonko moo leen woo. Ah man boo waxee mu ne la maa monté Moncap. Léegi moom Pastef moom monté Moncap, monté Mujib la. Amadou Ba ak Birame Souleye Diop niñ def ba waa Pastef ba monté Pastef Thiès, benn cellule, ñaari cellule, ñetti cellule, ñeenti cellule, ba Pastef dem ga élection gagné Thiès. Na ma Jomaay wax kañ la dem dimbali Amadou Ba ak Birame Souleye, wala gagné Thiès daa bokkul ci Pastef? Ah, Pastef niñ def ba Cheikh Thioro ñëw bokk, benn cellule, ñaari cellule, ñetti cellule, ñeenti cellule, 100 cellule, réunion yéeg wàcc ba gagné Touba. Na ma wax moom ban bis la fa wàcc ne Cheikh Thioro maa la jox dërëm bii, wala maa la ba fekkee lii, wala maa la jàppale lii. Defe naan Touba mosu fa teg tànkam lu jiitu élection yi. Bu fa demee màggala ko fa yóbbu, mais dem fa nii ngir politique gisuma ko fa. Waa Pastef Touba moom du Pastef yaa ko tabax, Pastef Ziguinchor yaa ko tabax, Pastef Louga yaa ko tabax. Ah, te yow mosoo dem Louga, xamoo fa waa Louga féete.
Ah, fan nga jaar kon ba naan maa tabax Pastef ci samay loxo? Wala Pastef ay texte la? Kon yonente bi salaay salaam mi nga xam ne moom alxuraan jo benn sërifa ma ko tooñe démb, alxuraan joo xam ne yow yonente bi ñu koy jox mënu koo bind, Jibril bu ko waxee moom mënu koo bind ci ay loxoom, ña ko doon bind la xanaa ñoom moom ñoom ñoo tabax alxuraan ji. Kon texte yi daal maa ko bind. Te loolu mu wax noonu, loolu avec tout le respect, ma man du ma ko nangu, du ma ko nangul président, parce que justice xamu ci dara. Parti bi jëm ci sart yi ci wàllu justice, ña ko doon bind xam nañu leen, ñooñu yëngu nañ, wax nañ. Ah, nu muy bind teg Jomaay, nan lay bind sartu Pastef ci wàllu justice? Nan la koy bind? Da koo jàng. Ñi màcc ci wàllu justice kay ñoom la ko joxoon ñuy bind. Enseignants yi dem jël bind seeni yëf, ah, ñiy dindi, ñiy dox ci wàllu finance, wàllu économie dem bindi. Mais Jomaay laa xam ci économie lu mu mën a toogee bind sartu Pastef ci économie? Mënu ko. Man ñoom ñépp xam nañ ne man damay wax ñi wooma netti li ma nam demee ne la sart yi ñun lañ ko joxoon, biñ ko bindee ba noppi dëgg dëgg nag moo na ko jox, ñu bind ko, biñ paree ñu yëtaat ko. Mais sartu parti Pastef en niveau de justice kese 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 kese, ba boo tëjoon Bassirou Diomaye ci néeg na ko bind ko, daa xam loi yeeg article yi, jàngu ko di. Moom kay côté impôt ak domaine ak loi yu jëm ci wàllu loolu mën na ko na wax ne bind naa loolu, mais bu mu ne maa bind lépp man kese ci sama loxol bopp, man képp nag, loolu mënul ne. Loo jàngul doo ko bind. Ah, léegi loolu am na, nga bind sarti parti joxe nga ko, mais da Diomaye Faye wax dërëm bu mu mës a jox waa Pastef na ko wax. Ñun bi ñuy xeex moom mi ngi lebi banque di dem di kii bi mu defee déclaration patrimoine bi, da ngay gis ne moment yi mu doon yi xeex bi gën a méttee, ngay gis ne moom mi ngi doon def ay prêt banque am, joxu ko parti bi de, suuf la doon jënd di préparer ay toolam di lijjanti boppam. Moment boobu nag am na sénégalais yoo xam ne dañoo jaay seen kër. Yacine Fall kër baayam la jaay jox ko Pastef. Billaay wallaay. Léegi kooku nag loo ko bëgg a defal? Gis nga doomu aadama bu fekkee Yàlla dalaa jox cër bu rëy, yaa ngi koy xam ci ni nga def doomu aadama yi. Ana ana laysa huwa. Dégg nga tubaab naan le moi est haïssable. Nit koo gis mu naan mën la du yow. Gis nga ku gën nit ñi du leen ko wax. Sëñ Tuubaa mësta wax nit ñi maa leen gën. Nit ñee dox ak moom ba xëy na ko yaanu gën. Dégg nga yonent bi salaay salaam maa gën doomu aadama yi, maa leen féete kaw, maa leen gën man, loolu doo ko dégg. Nit da ngay am modestie. Nit ku mag bu defee lu rëy sax day sëgg ne cell. Ousmane Sonko doo nga bërki dem bi muy wax ci Jomaay dafa ne moo ma gën, moo ma gën a jub. Gis nga mas ngaa gis Jomaay delloo ko baat boobu, Sonko ma gën, moo ma gën a jub. Man de buri boo ma waxoon yaa ma gën, yaa ma gën a jub, foo mën a jaar danaa toogaat feneen, moo xam say mbokk la ne buree ma gën, moo ma gën a jub. Loolu mooy nite. Mais maa tabax Pastef, maa rëdd lii, maa rëdd laa, mënoo ko. Ba pare naan damaa lancé carte mënta jar. Après loolu amul, loolu moom du lu am. Parce que li ma waa CPS seet si wax ma ko mooy la am mooy danoo lancé carte yi. Bi nu ko lancé waa CPS képp nag, du waa Pastef de, ñoo amoon objectif bu jaay 500 cartes, 500 membres, 500 000 membres. Waa JPS ñoo amoon objectif bi. Moom gis nga bi mu koy wax ko moomale parti bi pour ridiculiser parti bi. Loolu lu mu doon 1 million de membres. Moom nag sant nañ ko ci télé politique bi mu télé politique jaayal nañu ko. Parce que man de li ma sénégalais yi di contacter, ana carte yi, ana carte yi, ana carte yi, bi Jomaay waxagut aw ma ko woon. Engagement yi ma am nga xam ne ay nit ñu ma xamoon depuis 2016, 2015, ñu bokkoon Pastef, mais ay membre simple lañu woon, ñëw ne dañuy engagé wu dugg ci biir parti bi liggéey, bi Jomaay waxagul woon aw ma ko woon. Te loolu leader parti yépp mën nañu ko waxal. Ñun moo tax xeex ak Jomaay yomb na, man wax naa ko. Parce que moom bu dee sur le plan politique moom lii muy def moom du politique. Parce que koo xam ne amoon nga confiance Ousmane Sonko, gëm mu gëm la trop, ngeen di ànd, mais xanaa bala ngaa génne tànk bukki, mais nga bàyyi ba jekkoo. Yow da ngaa ànd ak Sonko mu gëm la. Man de bu ma Sonko gëmoon, man ne dama koy wor, wala buri mii ne jox ma xaalis ma bëgg laa wor, damay bàyyi di ne cell ba Ba xam ne nelaw nga, ma rocc ko boog. Waaye nga ne xujj nii di ma xooli bët, ma bëgg a daw, mais doo raw. Jomaay bu dee Sonko dafa gëmoon Jomaay ngëmeel goo xam ne am ci moom confiance ba lu ne man, maanaam da ko gëmoon. Gis nga Jomaay bu continuer woon rek sëgg fi mu sëgg, day dem ba confiance boobu bu demee bay trahir Sonko, Sonko du téye dara. Waaye yow lu gaaw gaaw nga wane fi sa bopp, téyewoo assemblée, téyewoo directeur, téyewoo dara, téyewoo parti bu dëgër sax, xëy xëy naan da ngay war, aywa demal.
Masha Allah, masha Allah, Cheikh Bara, sa kàddu yi gudd na, am na solo. Sama gars yi, vidéo bi mën naa partager, mat naa yaatal, sénégalais yu bëri jot ci, ngir ni war gu metti gi nga xamante si nii ak jug jug ci wor, maanaam delluwoo si ginnaaw, da ngaa jug définitivement pour wor ñi nga àndaloon mooy Jomaay. Ba tax na Cheikh Bara saa yu toogee ci plateau dina ko naqarlu ba fa naqarlu yem. Démb nag ku nekk xam na ni Jomaay doon a def meeting fa ko doon Ousmane Sonko doon defee. Xaw ma nag lan moo ko xiir mu yóbbu ko ba foofa. Gis ngeen image yi, feesut, deful dara, weddi na te dañoo jënd ay nit teewut. Kon Jomaay loolu rek waree na ni dangaa war a changer, dangaa war a dellu ginnaaw, yoon bii nga jël baaxul ci yow te du mës a baax ci yow. Kon sama gars yi, wax leen seen avis ci commentaire yi. Vidéo bi nag jar naa partager, jar naa yaatal, sénégalais yu bari jot ci. Jaa ngeen jëf, fa benn vidéo ak yeneen analyse.